Xamante ni rek moom mooy yeneen ci ponk actualité yi li ñuy waxtaanee rek, dina ci bokkaat kenn rek, l'ancien procureur Aliou Ndao, ci kàddu yi mu yëkkati, mu mel ni nag opération goqi bi ko Ousmane Sonko waxee que ni lu waaye guuxan dina ko goqi. Moom nag nee na dañoo war a dem au delà des rapports, ñu dem jusqu'à ce que ñu dem ci li nga xamante ni rek moom mooy compte yi ñu caché ak voilà, xaalis bi ñu sàcc ak yu ni mel. Ndax loolu jàpp nga ni dina yombam?
Waaw, lu am solo la wax moom suñ baay boobu, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ku am njariñ la. Xam nga daf ko wax mooy ay rapport Cour des comptes wala dara, loolu la ñu wanaa mooy li ñu dem a dem. Xam nga mbir lu fees ba rembat day tuuru. Xam nga lan nit ñi xam. Mu ngi mel ni nga teg fii benn bassin di ko duy. Duy bassin bi mu remp, waaw koy butéel bii nii. Xam nga boo koy duy, ndox maa ngi duy, mais fekk feesut ba fees du tuuru.
Rembatul.
Te fekk la nga koy duyee baaxut. Léegi nag li mu wax mooy nañu dem ci lii, maanaam tey li siit ba toq loolu lañ gis. Mooy rapport Covid bi ñu kii Cour des comptes nangam affaire OFNAC wala yu demee noonu yooyu, xoolal, wala li IGE def wala IGF def wala yooyu. Loolu rek mooy li rembat ba tuuru, loolu lañ gis. Léegi nag lan ne ci biir mooy tappale geeg wala nga gis ku mel ni Dora Gaye, ñu mën laa jëlee fee, kenn xamula ci lenn, nga mën a taxaw ñu ne président moo ma joxoon lii, moo ma jox nangam ak nangam, waxoon ne pour naa ko dimbale ci ay force secret, te ay Doro Gaye yu ko raw foofu ñu ngi ci biir dëkk bi. Moo tax fii nga xam ne moom la procureur Aliou Ndao wax, te moom am na ci expérience, wax na dëgg. Bu fekkoon ne kuréel yi téewuñ leen, non, am na ci loo xam ne doon na sotti. Te li mu wax mooy dëgg. Caay-caay gi weesu na fi ñu koy xaare. Ay banques ñi ngi ci, gis nañ fi ay banques yu taxaw yoo xam ne li ko taxawal yépp alalu Sénégal lañ dóor. BDK ak yeneen ya ca topp ak yii ngay wax ni yëpp yu ci bëri. Dema dem ba banque di sañ a am coffre-fort boo xam ne ka koy am compte moom day ñëw rek dañ koy ubbil, ka ko ubbil sax ñemewut a ànd ak moom ba ci biir. Moom mooy ñëw dencal boppam. Ay waaye ndaw Sàmba. Kon da nga xam ne tappale yi, njuuj njaaj gi, njublang gi, dañ koo sponsorisé. Ki ko sponsorisé mooy seen baay Macky Sall. Moo gën a jubadi ci àdduna. Voilà.
Mais ça, transaction yi bu fekkente ni leerul, est-ce que dina yomb pour ñu am preuve luy firndeel que ni kii def na?
Lu tax yow mal xiyaam suñ borom ne suñ fa demee, maanaam ñu ne boog suñ borom Yàlla xanaa, maanaam bu ñu demee yomal xiyaam, lan mooy wax? Du suñ jëf, du suñ jëmm yi de.
Cër yi.
Cër yeey wax. Xam nga lu tax? Léegi nag fii alal ji ngay laaj, alal jeey wax. Xam nga nee nañ la da nga sàcc loo xam ne ki sàcc suuf kem li mu toll, loola la ñuy jël ba ca juróom-ñaari suuf yi rawante lépp ñu jël ko yan la ko. Maanaam 1 hectare bu nekk, 1 hectare superficiel bii rek la ca suufam ba ca juróom-ñaari suuf la ñuy boole yëg yan la ko. Lan moo tax foofu ñuy wax? Moo tax te ci Alxuraan, xam nga boo gisee ñun tubaab yi raw ñu. Ñoom même bu ñu dooniti jullit, ci wàllu science dañu sukkandiku même ci Alxuraan pour mën a tabaxal yenn mbir yi, yenn bateau yi nga gis nii ñu leen di tabaxe, wala yenn avion yi li leen di téye lu ci bëri. Lii di internet lëng gi. Baytul xankabuut, néegi jargoñ, mooy la toile d'araignée. Xam nga ne kon ci aaya boobu la ñu sukkandiku xam ne lu war a tax yow Yàlla, maanaam ku màgg toll ni moom, dem di wax di tudd jargoñ ci biir Alxuraan, am na lu tax. Yaa koy gëstu. Tubaab yi nag ak borom xam-xam yi, te Yàlla moo ne woon yaawul Yàlla baab, maanaam borom xel yi lay waxal. Comme ñoom ñooy ay borom xel yi, moo tax ñoom dañ ko roy foofu. Moo tax tey ñuy ñu war a roy foofu. Lu ñu laaj nit ki, nit ki du ñu intéressé. Alal ji la ñuy topp. Am na lu wolof wax: alal bu màgg gaawee, juddu ba rafetut. Une fois juddu bi rafetut, loo fa defoon la. Xam nga liñ naan ndox du bàyyi yoonam. Tey jii tali bi sànq biñ koy fàkk, dañoo fekk lépp muuree, gisoo sax rigole yi. Xam nga kon bu ñu yemoon ne liñ gis rek la ñuy mën a yem, duñ xool. Mais dañoo ñëw fàkk tali bi ba mu jeex. Lu fa indi tali bi? Lu dul yoon. Suuf soosu lu dul yoon a ko fa indi. War a bale bale woo bàyyi muy taq. Wala ngay jël sa kër dara ñëw buub ko sànni ko ci mbedd mi. Loolu moo fa indi suuf si. Alal ji ñu sàcc tamit, lu ko sàcc, lu ko fa jëlee, nit ko warul def lu mu def moo ko fa yóbbu. Moo tax biñ ñëwee dañoo bale tali bi ba mu bale, jëlaat rigole yi, luqati ba ci biir, doo ko génne trou yi, gis fi affaire yi doon jaar. Mooy xaalis bi dafa waroon a jaar kon fuy dem ci askan yi, fuy dem ci hôpital yi, nangam ak nangam. Li tax hôpital yi tabaxuwut, maanaam yow dañ laa voteel budget ministre de l'agriculture bee passé 268 milliards année bee. Mais 268 milliards, ñaata baykat la war a defar?
Ñaata la war a participer ci campagne bi? Mais gisuñu loolu, ñu ne ah kon Aly Ngouille nañ ko xool. Mais biñ ko xoolee, am na ku ñu gis baykat boo xam ne wala benn opérateur économique boo xam ne am na juróomi juróom juróom-ñeenti GIE bi mu tuddee ko nii, bee nee bee nee bee nee bee nee, dóor xaalis bi. Léegi boo toppee loolu ci ngay dem ba alal ji moo lay yóbbu ci borom. Mais boo defee l'inverse du efficace. Loolu boo xool, boo dégloo procureur Aliou Ndao, loolu lay expliquer. Waaw, mu yegg ci ne nag mbir mi tamit du juriste yi rek wala nangam. Am na fu mu yegg ne mën nañoo jël banquier defal ko formation mu xam lan mooy justice, parce que looloo gën a jafe. Maanaam tey nga fekk ku magistrat bi nga fexe ko former ci wàllu finance wala ci nangam, looloo gën a jafe. Fekk financier bi, parce que bëri na ñoo xam ne seen base bi ñu jàngee école, droit bokk na ci, mais dañ koy bàyyi dama toppaat beneen kii. Léegi kooku dem topp loolu nga indiwaat ko ci lii mooy gën a yomb. Moo tax foofu mi ngi lay wax ne la am na ñoo xam ne ay assureur lañ, am na ñoo xam ne ay banquier lañ, te dañoo mujj nekk magistrat. Pourquoi pas? Xam nga moo tax gis nga mbir mi yomb naa régler. Macky Sall, ñun ñi bu ñu xamee code pénal ak code procédure pénale, sénégalais yu bëri bu ñu demee ba professeur Lamine Darou nekk professeur agrégé, nee na grâce à Cuune de Ndafa. Xam nga bu demee ba Ismaïla Madior Fall mënatu laa wax loo dégg ci justice, te Lamine Daaru mën a taxaw tey tojal la justice, te lim lay wax mënoo ko dindi, donte ci wolof la la koy wax. Loolu mooy mbir mi. Kon li nga xam ne solution boobu procureur Aliou Ndao wax, man nag man li mu wax dafa modeste rek, buñ ko topp ci modestie gi. Ku ñu war a boole ci pôle financier bi la. Parce que am na lu mu ci xam, am na ci expérience nag quand même.
Vraiment.
Voilà. Moo tax loolu bu ñuy wax nag muy taxaw di xaar ñu naan ma digal gars yi, parce que mbir mi nag non daf ci war a doon lu rëy. Man pour man pôle financier boobu war na cee am cër bu
Est-ce que loolu lay bëgg moom tamit?
Ah.
Est-ce que loolu la bëgg?
Déedéet, noonu moom daf ne pare na ci.
Day conseil.
Buñ kiyee mën na leen a conseil wala nangam ak nangam. Mais ñun ñoo war a xam ba xam pare na ci wala pare wuñ ci. Te doomu réew mi la, fu ñu ko soxla daf cee war a mën a dem.
Effectivement.
Waaw, suñu bàyyi jooju daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram, ci gëm Yàlla gi, ci doylu gi, ci mën a muñ gi. Man xam nga genre yooyu ay Cheikh Ousmane Touré, man dañ ma neex parce que dañu maandu, ay saa njóogu. Xam nga man nit ki lenn rek la saa wolof mën a Déedéet, mën a Fanwe nit, mën a bëgge nit ba am sa complexe, mooy ku maandu.
Reproché nit. Fanwe nit.
Sëñ Cheikh Daar Rahman du ay parfois su ma ciy wax sax nit ñi dañuy yaakaar ne loolu la, loolu képp la. Mooy daf ma mat modèle, doy ma ci wet yëpp.
Ah, loolu sax wasila moom.
Koo mën a doon nag, Voilà, koo mën a doon ci àdduna ak loo mën a am teraanga, réew mi ñi fi nekk tey bari waa na ku ñu fiy topp laa wax de di la sukkal ak raamal, saa wolof tegu la fii. Parce que bu la natt, man bu ma la nattul ci doylu, ci gëm Yàlla, ci dëggu, surtout dëggu. Man kilifa bu xasee fen pare naa ci yow. Fen mënuma ko supporter. Yow Mor, fen non, fen moom dama ko allergie. Yàlla xam na ko.
Voilà, mu ngi noonu, ñu avancé.